Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak jàppup ka nga xamante ni nag moom moo di ab directeur général bu benn banque bu ñuy woowee Attijari Banque bu Kédougou. Moom nag te nañ ko loxo, ñi ko teg loxo nag moom moo di waa division spéciale bu cybersécurité ba sax daal di ko yóbbu ca parquet ba. Moom nag liñ koy toppee rek mooy mbirum détournement ak itam sax manipulation frauduleuse moom ni daal itam nag amoon na ko ci ay compte client. Loolu nag mi ngi am sax gannaaw daal ay nemmeeku yu nga xamante ni yenn ci ay client daal nemmeeku nañ ko ci, ndax nag moom mi toll ci 43 at diwo ki turu BS, moom daal nekkoon na sax ab agent bu nga xamante ni nag wute nag yeneen agent yi, ndax nag yenn saa daal da doon fexe nag ba daal di modifier la nga xamante ni nag moom moo di donné ci ay compte yu nga xamante ni yenn ci ay client ñu ngi ko doon yor. Gannaaw nag investigation bi nga xamante ni def nañ ko nag, ci lañ ko daal di itam nag tegee loxo, moom mi nga xamante ni moom moo di directeur général boobee ne moom daal nag ay retraite sax mu ngi doon dem diggante 10,000 ak 100,000 ki suñu ay koppar. Lu ci mën ci am nag ñeneen sax moom daal mi ngi doon ciblé rek compte ca client yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ca diwaanu diaspora, maanaam ca itam nag fële nga xamante ni nag moom moo di ca bitim réew. Ñoo ngee sax ñoo doon jot ay notification yu nga xamante nag dafay wane ni kat am na ku nga xamante ni mu ngi amal ay transaction ci seeni ay compte. Li ñu mën a jàpp daal moom ci li nga xamante ni nag jot na ko ci xaalis toll na ci
10,6 million ki suñu ay koppar. Mbokk yi, dañuy daal di àddu itam nag ci beneen mbir, wax dossier bi nga xamante ni nag dañ ko daal di yóbbu ca tribunal bu Ndakaaru Njaay, ñeel daal mbirub sàkku ci ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal ne nag ab menuisier bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu KR Diop, moom nag moo daal di sàkku xale bu jigéen boobu nag toll ci 19 at. Lu ci mënti am daal neen sax moom mi nga xamante ni moo di menuisier boobu sax bi mu takkee ak soxna ak léegi nag yàggul, neen daal dafa profité woon de ca la nga xamante ni nag moom moo di soxnaam bi nga xamante ni dafa génnoon dem ca marché ba, daal di itam nag bëgg a sàkku rek ka nga xamante ni moom moo di ab xale bu jigéen bu nga xamante ni moom moo koy daal di liggéeyal. Loolu nag daal bi mu amee sax noonee nag la xale bu jigéen bi daal di dem wax ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay waajuram. Ñoom itam sax noonu lañ daal di itam nag demee daal di nag yóbbu xale bi fële nga xamante ni moom moo di ci ab gynécologue ngir ñu daal di koy nemmeeku. Loolu nag la ñu daal di gis nga sax nag moom xale bi daanaka am na lu nga xamante ni jot naa den ci moom, te moom waa gi sax bi mu defee loolu neneen dafa dawoon dem làqatu ji ca diwaanu Tivaouane, waaye nag ca ginnaaw ba sax ñëwaat na ba ñu teg ko loxo. Lu ci mënti am ci enquête yi daal ñoom ñii di waa commissariat bu itam nag Grand Dakar ñoo ko daal di jàpp sax gannaaw l'enquête yi ñu daal di koy jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur. Moom nag neneen sax daal nañ koy placé sous mandat de dépôt di ko toppee mbirum détournement de mineur. Mbokk yi, ba tey rek ci xibaar yi gën a fës ci bis bi, dañuy àddu rek ci mbirum ka nga xamante ni nag moom lañ faatoon ci diwaanu Brésil, mi wekki turu Ngañ Mbaay. Moom nag daal dinay génn àdduna ci anam bu doy waar, ndax dañ ko daal di faat te ay takk der yu nekk ci dëkk boobee sax ñoo ko daal di faat. Moom nag ñeneen daal daat nañ koy andiwaat démb gi samedi bi daal di koy jébbal boromam. Lu ci mënti am nag ñi nga xamante ni nag ñoo di ay mbokkam daal daat nañuy ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonu lañ daal di faatee seen doom joojee ne ñoom nag li ñu bëgg rek moo di daal loolee ne yoon daal di ci def la nga xamante ni moom moo di la ko war. Moom itam nag bàyyi ci ginnaawam nag ab xale bu nga xamante ni daal daanaka rek mu ngi soog a dugg école, mënagul sax liir. Waaye nag ca boobee jamono ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay mbokkam nee nañu yaakaar nañ loolu réewum Sénégal daal di jël dossier boobu lee ne daal di koy porter ngir nag ñu mën a xeex ak yelleef kooke nga xamante ni daal dañ ko daal di faat ca diwaanu Brésil te mu bàyyi fi ay njaboot yu sew sewaan. Ca tribunal bu grande instance bu Mbuur itam nag la ñuy daal di àddu wax nag ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Aba. Moom nag daal nañ koy daan 2 atu kaso. Moom nag li mu doon def rek moo di daal mbuboo ab muuma ak ko xamante ni daal dafa tëx ngir nag itam daal di itam nag sàkku la nga xamante ni moom moo di ndimbal ci ñii di ay itam infirmière ak ay sage-femme. Loolu nag mi ngi ko doon amal sax ci yenn ci ay itam nag hôpitaux yu nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Mbour Géej. Noonee itam sax nag nee nag bu ñëwee sax di yelewaan du yelewaandu noonee lay toogee daal di itam nag jël téléphone ña nga xamante ni ñoom la fekk foofee ne. Noonu sax la daal di ciblé nag benn soxna bu nga xamante ni mu ngi ci turu Ndeye Séné bu Njaay di ab sage-femme. Kooku nag sax nee nag dafa jóge woon ci ab campagne de vaccination. Noonu nag la daal di ñëwee nag bëggoon añ rek, ndekete nag boobee ka nga xamante ni nag moo di def ko ñaawteef boobee ne mu ngi ci bërëb yooyee ba ni mu daal di jëlee la nga xamante ni moom moo di téléphone am boobee mu daal di koy yóbbu. Ci noonu nag lañ daal di porter plainte, mëne ay enquête bañ daal di koy jàpp sax moom mi nga xamante ni moom moo def ñaawteef yooyee ne. Moom nag ca kanamu àttekat ba sax nee nañu daal di nay weddi kàddu yooyee ne.
Waaye nag nee nañ sax moom mi amul benn jafe-jafe ci mbirum dégg mbaa wax, waaye daal loolee daf ko doon bu rek ngir triyande ña nga xamante ni ñoom ñoo di soxna yooyee ne. Lu ci mënti am nag, moom procureur de la République daal dinay sàkku ñu daal di koy tëj benn atu kaso bu nga xamante ni daal 6 weer yi daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, itam rek ba tey rek ci itam mbir yu mel noonu daal dañuy daal di àdduna ci la nga xamante ni nag moom moo di ñaari itam sénégalais yu nga xamante ni daal dañ leen daal di teg loxo. Ñoom daal seen liggéey rek moo nekkoon daal di nag infiltrer ay système informatique yu benn société boo xam ne itam daal dafa yëngatu nag ci mbirum paris sportif. Ñoom daal jot nañoo sax nag daal di sàcc lu toll ci 3 millions lu teg ci suñu koppar. Loolu daal ñu ngi ko doon jaarale sax ci yenn compte yu nga xamante ni daal dañ ci yónnee xaalis ak itam nag tiire xaalis. Ñoom nag kenn ñoom sax mi ngi wuyoo ki turu TY, kenn itam nag di wuyoo ki turu SA. Moom daal nee nañ nag ñoom ñaar ñëpp sax ñoom ñoo bokkandoon di def la nga xamante ni moom moo di ñaawteef yooyee ne. Gannaaw nag biñ leen jàppee sax ba daal di saytu rek la nga xamante ni moom moo di seeni ay téléphone daal, gis nañu ko nag ñoom ñooñee ne liñ daal di sàcc ci xaalis ci ay téléphone jàmbur bëri na loolu. Lu ci mënti am nag, ñoom ñaar sax jamono bii jël nañ leen ñoom itam daal di leen nëbb jant bi, maanaam placé leen sous mandat de dépôt di xaar ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Beneen dogal itam rek dañuy daal di wax itam nag wax itam ndaw yi nga xamante ni ñu ngi dëkk ci diwaanu Mbuur Géej, jëloon dogal rek daal di jël gaal yi ngir dem mbëkk ji. Waaye nag loolee mujjewul antu, ndax nag liggéey bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi def nañ ko nag ngir surveiller suñu géej gi, waral diggante 17 jàpp 18 ci weeru avril bi nga xamante ni moom la nekk daal, neen daal élément wu commissariat central bu police daal daal na ngi teg loxo 11 nit yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp ay sénégalais la ñu woon. Seen yéene nag moo nekkoon daal di yéeg ab gaal ngir dem foofee ne ca diwaanu Espagne. Waaye loolu nag mujjeewul antu, ndax nag ña nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngatu ci géej gi nag daal dinañuy fexe nag ba waxtu 3 heures du matin lañ daal di itam nag capté gaal googee ne ca diwaanu Joal. Lu ci mënti am nag, ñoom ñi nga xamante ni sax lañ jàpp jamono bi ñu ngi xaar ni ci ñoom rek ñu daal di àddu ana kan moo nekkoon seen ginnaaw ngir tëgg gaal googee ne. Dañ koy daal di tëjee itam nag ak mbir mu doy waar woo xam ne itam daal ci diwaanu Mbuur daal di xew, ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ne nag moom jóge woon ci réewum France ñëwoon fii vacances nag la ñaari xale yu góor wala itam sax ñett daal di koy jàpp nag, ndax itam nag daal di koy tëddee. Lépp nag mi ngi dooree sax moom xale bu jigéen bi mu jotee ak waa këram daal di nag jël ab taxi bëggoon dem ca Ndakaaru Njaay ngir seeti fa benn xaritam. Noonu nag la ko ab taximan daal di détourné teggi yoonam, daal di koy fanaan loo ci ab auberge nag, tëddee ko ba yaramam nooy nepp. Yemul foofu itam nag daal di koy présenté yeneen di góor yu nga xamante ne daal pour ñu itam nag ñoom itam daal di faj seen soxla ci xale bu jigéen bi. 11 fan daal moom xale bu jigéen bi daanaka rek nee nañu moom la réer, ay mbokkam gis ñu ko, waaye daal xaar na daanaka ay weer ginnaaw loolu daal di am mu soog a xam ne ni que nag dañ koo daal di tëddee. Noonu nag la waajuram bu góor daal di fexe nag ba daal di nag piégé kenn ci ñoo ko defoon loolu, daal di koy yóbbu ca commissariat. Moom itam sax la ñu doon atte foofee nekk tribunal bu grande instance bu Mbour. Lu ci mënti am nag sax moom mi di wëkki turu BS da ki nga xamante ni moo di avocat am lànk na ba tëdd naat nag client bi deful dara, ndax nag loolee ab groupe la, kon daal mënuñoo xam ana kan moo def ak kan moo deful. Te sax itam nag moom xale bu jigéen daal 11 fan réer na, kenn déggul benn déclaration bu nga xamante ni ay waajuram def nañ ko ngir wane dafa réer. Avocat bi nag di laaj sax ndax xale bu jigéen boobee ne jub naam déet. Lu ci mënti am daal bu mu fàttali ni que nag ñu ngi ci réewum Sénégal, réewum jub jubal jubbanti. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Nees tuñu dikk ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci soxna si nga xamante ni moom woy moom borom këram bi mu génnee àdduna yàgg na, waaye daal dafa am ñoo xamante ni dañoo jël la nga xamante ni loolu la borom këram bàyyi woon ko miraas yóbbu ko ba tey kenn gisu ko. Ni mu demee nag Olof Njaay dina.
Waaw, mbir mi ni mu demee mooy suñ borom, sama borom ko Yàlla dafa def mu génn àdduna en 2009. Léegi nag bi mu génnee àdduna bàyyi fi njaboot, macha Allah, bu xaw a takku nag. Waaw, booba ba léegi nag bi muy doog a gaañu, léegi dañoo waroon miraas, ndax kilifa gi nga xam ne moo nekkoon sax sëriñam moom Yàlla dafa def bi mu gaañoo, mi ngi gaañu tabaski. Biñ tabaski bi mu am un mois, kilifa bi nga xam ne mooy sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou moo nekk wasilaam, moo yónnee woon ne léegi dafa bëgg ñu miraas ko ci tam xarit bi nga xam ne boobu un mois rek la def. Léegi bi mu waxee pour ñu miraas ko, léegi nag am ci doom yi koo xam ne def ne ko daal nañ ko may daal, ndax pareeguñu pour miraas. Léegi nag moom tam mu ne comme demee na noonu nag miraasu bàyyi jàmbur moom du ci sonn daal, léegi day toog déglu leen ba heure buñ paree.
Léegi nag bu ñu defee noonu, ñu toog ba nga xamante ne man boobu maa ngi ci kër gi yor ay xale yu ndaw. Léegi doom yu mag yi am ci ñoo xam ne jot a commencé di def ay mbir yu xaw a doy waar, parce que tamit man yaakaar naa nit bu gaañoo bàyyi ak njaboot, war nañ lu ñuy def ñëpp toog ànd ci. Waaw, ndax dañu am ay kër yoo xamante ne bàyyiwoon nag fi yoo xam ne dañ ko doon jël di yi ñu ko ne dañ koy fay ay bor yi, ñu ne dañ koy jaay di ko séddale, def daal ay affaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla daf ma jaaxaloon trop. Loolu doom yu mag yi la, ñoom am na ci ay doom ñaar taaw yi daal. Léegi ñu ne dafa am baa bi am bor yu mu bàyyi woon yoo xam ne dañ ci doon fay ay bor yi, dañ ko doon jaay daal, ne dañ am luñ ci ay dépense ñu ci doon def yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla man affaire bi dafa ma lëntoon, ndax boobu maa ngi ci kër gi te waroon na ma cee xam lu bari, mais boobu dama ci xam dara. Léegi ñu nekk noonu nekk noonu ba mu yàgg, ma xam ne nag affaire bi daal lii buñ ko bàyyee nii dina métti, ndax tamit comme ñoom ñi ngi def ay décision yoo xam ne luñ koy def dañoo war a toog ñun ñëpp, ñun famille bi nga xam ne ñun la concerné ñun ñëpp, te duñ ko def. Ma ne nag léegi comme demee noonu, am ñu ma ci waxtaan, ñu ne ma léegi comme demee noonu affaire bi yóbbu ko tribunal, da ngay dem nga saisir tribunal, xamal leen ne paa bi bàyyi na fi ay bien te am na fi ñoo xam ne ñu ngi commencé di ci def noo xamante ne bu yàggee mën na indi problème. Ci laa demee daal di bind sama plainte, déposé ko tribunal, expliqué lépp juge bi. Waaw, mu daal boobu en 2010 la def naa, ay 2010 lañ ko yóbbu tribunal. Waaw, léegi bi ñu ko yóbbee foofu, léegi ñu def la ñu indi du ñuy wax par ay audience pour loo ñu ay certificat d'hérédité, yooyu yëpp ñu wut ko, papier yëpp ñu wut ko. Léegi nag chaque fois bu ñu demee daal ñu ni renvoyé, ñu deme ko ñëw, deme ko ñëw, deme ko ñëw daal, affaire bi kenn xamul lu muy nuru daal. Waaw.
Ndax jot nañu wax moom paa bi ñaata la yoreel bor ak ñi nga xam ne ñoom la yoreel bor, ndax jot ngeen leen a gis ak yooyu wala?
Waaw, bori moom wax dëgg Yàlla li ñu wax ne moom la yoreel, moom la yoreel nit ñi bari na ci li ñu wax. Waaye ñun luy problème bi mooy ñun booba léegi dañoo mënut a gis kenn ku taxaw ne ñun paa bi dañ koo yoreel bor. Waaw, parce que paa bi keroog bi nga xamee ne gaañu na, doomi gu mag yi am na ci koo xam ne dégg naa saak bi nga xam ne ci la papier mi yëpp nekk, moom la jël dem yóbbu, ay cachet ma papier kayit këram yëpp ci bari ci la nekkoon, dégg nga, moom la jël dem yóbbu. Léegi bi mu yóbbuwee loolu nag, par la suite nag ci lañ commencé daal wax inventé bor yoo xam ne wax dëgg Yàlla jaaxal nañu, ndax boo demee ba nag ay 300 millions, ay 400 millions bor yoo xamante ne ñun mosuñoo gis nit ku taxaw nañu paa bi yoreel na ma fay leen. Ma yaakaar ni bu la yoreelee bor xanaa au moins ñoom war nañoo mën a ñëw toog teg famille bi daal ne seen de paa bi moo nu yoreloon nangam, moo nu yoreel nangam. Mais ñun boobu ba léegi mënuñoo gis nit ku taxaw. Xale yi duñ ma bàyyi ma fen, kenn ku mas a taxaw ci kër gi dikk ne paa bi dañoo yoreel bor, mosuñu koo gis. Waaw, léegi bi ñu demee tribunal tam dañoo boole benn administrateur séquestre koo nga xam ne mooy toppatoo dossier yi, mooy toppatoo papier yi ak lépp daal. Waaw, ak location yi, ndax paa bi kër yi mu bàyyi woon yëpp da ko doon loué. Chaque fin du mois am na somme bu ci waroon di génn, dañ ko estimé woon jege woon na 500 000 par mois. Waaw, yoo xam ne nii ba léegi ñu ngi koy fayeeku, te ba léegi ñun xamuñu sax fu xaalis bi dugg. Ak Seydina Muhammad, fii lu fi waay lekk yaa ko débrouiller sa bopp. Yenn saa yi sax nga dem ba doo am sax loo lekk, te location yooyu yëpp a ngi génn, xamuñu fa muy aw kaw, xamuñu fa muy aw suuf. Waaw.
D'accord, yow soxnay paa bi nga woon, ndax daan ngeen woon waxtaan? Bi ngeen di waxtaan, ndax jotoon na la ci wax danga ne damaa yoreel ñi ay bor wala damaa problème xaalis wala?
Moom doon wax ne am na ay bor, ndax moom li mu doon liggéeyee mënut a ñàkk ay bor, ndax société immobilière la yoroon. Société immobilière moom daf daan def ay terrassement. Bu defee terrassement léegi yow pour muy def terrassement danga koy jox xaalis comme ça, bu defee terrassement ba pare am na terrain yi bu paree ci la lay soog a jaay. Moom noonu la doon liggéeyee. Société immobilière yoroon tuddoon Sitza, moom la yoroon. Booy bor mun ci ñàkk, mais nag bor yi ni ñu ko waxee ñun wax dëgg Yàlla moom ñun mënuñu ko gëmee noonu, ndax bu ñu nee bëgg nañ moom yor na lu mat 400 millions ci ay bor te mu yor ay këram, te ñun boobu ba léegi kenn mësul taxaw ci kër gi nañu bor la ñuy fayee ko si paa bi. Bor yi daal ci ay këyit lañ koy gis, ci ay këyit lañ koy bind. Waaw, bu ñu demee tribunal am na benn jour suñu audience bu mujj bii nii keroog ban eggee juge bi ma laajee daf ma ko ne ñoom bañu ñun bañu ñu fay bor, ndax xam nañ li ci yoon bu wax ci bor, bañu ñu fay bor, mais nag xanaa booy fay bor li nga gis ñi nga ameel. Ñun mënuñoo gis kenn. À chaque fois bu ñu demee audience keroog bii passé ni ñetti nit moo ñëw, kenn ki nee na 13 millions lañ koy ameel, benn maire bi xaw ma 1 million xaw ma lan ak lan. Mais ma ne ko, ma ne juge bi léegi yow ñun ñi ameel bor nan ñëw ñu gis leen ñu fay leen seen bor, mais ñun boobu ba léegi mënuñoo gis ci ñoom kenn.
Kon daal da ngeen a bëgg a wax ne ñi nga xam ne ñoo jiitu dañ bëgg a teg loxo ci alal.
Ah, ñun de loolu lañ yaakaar, parce que tamit boobu ba léegi ay mbiri bor la ñuy wax moo teye miraas bi. Paa bi dafa amee bor, paa bi dafa amee bor, te bor xanaa dafa war di wàññeeku mais mënu di yokku, ndax kër yi di luye yëpp ñoom ci li ñu wax nee na ñoom location yi dañ koy dugal ci bor yi.
Ndax kër yi yéen ñi nga xam ne yéen ay njabootam, xam nga ñaata kër la?
Moom bi muy gaañu bàyyi na fi lu war a mat sept kër yoo xamante ne Sept kër yooyu fayee nañ ko bor te ñun ba tey xamuñu kan lañ ci fay. Sept kër yoo xamante ne xale yëpp ñun ñu leer na leen paa bi ay kër kër la fi bàyyi woon, mais yu ci bari bu ñu waxee ñu ne dañ koo fayee bor, yi dañ koo jaay dugal fii dugal fee, ba léegi dara mënuñ ci am lu ñu leer. Te xanaa ma yaakaar bu ñu fayee jaayee sept kër di encaissé location depuis 2010 ba léegi, bi paa bi gaañu ba 2009 la gaañu ba léegi ñuy la encaissé, xanaa ba dafa war a wàññeeku mais mënul yokku. Mais à chaque fois suñu eggee ñoom bu ñuy waxee ñoom dañ naan bor bi dafa gën a yokku. Affaire bi nag jaaxal ñu torop torop, ñu sonn nag torop. Xale yi tey dañoo sonn lool. Kër gi ñu nekk dafa am ku nga xam ne moom lañ teg ci loxoom ci kër gi boobu ba léegi mooy fayee ko location yi, waxu leen ci dara lu leer lu ñu xam. Démb nag dem nañ ba bëgg see jàppanteeg moom, man leen loolu jaru ko. Dégg nga comme demoon nañ ba saisir police ba police jox ko convocation, nañ ko déglu ba mu ñëw, bu ñëwee mu wax. Ndax boobu ba léegi ñun mënuñu, kër gi ñoo ngi nii, mënuñu ci lekk, mënuñu ci naan, mënuñu def dara.
Ci kër gi ngeen dëkk
Kër gi lañ dëkk nii, fi lañ dëkk nii fi mu toll nii. Waaw, ndax Pikine lañ dëkkoon, kër gi nekk Pikine boobu dañu demoon ba dal yi commencé di yaaxu. Léegi ci la ñu tribunal ordonné pour ñu ñëw fii, fi lañ ñëw nii yëmbal instant yi fi lañ nekk. Mais ki nga xamante ne moo yore location bi du bokkul ci famille bi, bokkul ci dara, moom moo géré lépp. Am na fi ñoo xam ne dégg naa mi ngi leen di fayeeku location boo xamante ne du leen jox reçu, du leen jox dara. Xale yi nag jàkkaarloo seen alal mën nañ cee jot boobu ba léegi sonn lool, sonn torop bëgg.
Ana ki nga xamante ni moo di taw bi aussi, ndax jéem ngeen ko woo waxtaan wax ko exactement lan mooy problème?
Waaw, ki nga xam ne moo yore affaire yi kooku sax du taaw bi, kooku am na ñaar ñu ko mag. Waaw, mais moom dafa nekkoon ak paa bi di ànd ak moom di liggéey. Moom société bi daanaka moom moo ci gënoon a xam nit ñi, moo gënoon jege paa bi daal. Waaw, moom tamit wax dëgg Yàlla moom moo jëloon saak bi, paa bi gaañoo moo jël saak bi. Te aussi moom tamit suñu waxee ba léegi moom moo topp ne paa bi dafa am ay bor, paa bi dafa am ay bor. Léegi nag ñun bor yooyu lañ bëgg mu leer, bor yooyu lañ bëgg mu leer, ndax kenn ku ne xam nañ ne boo amee sa alal boo génne àdduna ku ne xam ne dañ laa war a fay say bor, dañ laa war a miraas aussi. Mais nag tamit ñun mënuñoo fay ay bor yoo xam ne ci papier rek la nekk. Nit ñi ñu yoreel bor lañ bëgg ñu ñëw ñu gis leen, bu fekkee ñoom dunduñu wala nekkuñ fi, am nañ famille bu leen mën a teewal xanaa. Mais boobu ba léegi ñu toppoo ñu lu gën a mat 17 ans ay bor yoo xam ne mënuñoo fexe ba teg seen borom bët, mënuñu leen a gis guddi, mënuñu leen gis bëccëg.
Gisu leen aussi benn papier bu paa bi bindal ko ne yoreel naa ñi ay.
Moom bindul papier, bàyyi fi benn papier bu wane ne am na bor moom, wax dëgg Yàlla.
Ndax jot ngeen a am avocat bu taxawu mbir?
Waaw, amoon nañ avocat maître Abdou Dialy Kane, instant yi moom lañ dem saisiroon nañ ko, mais boobu ba léegi dañoo woowaatu parce que keroog ba nga xamante ne dellu nañ suñu audience bu mujj bii, ma expliqué leen ne leen bor yi ñuy wax mun naa man ko ñu bañu ñu fay bor, mais bor yi ñuy wax ñun nañu presque pas bi am na lu mat 500 millions de bor, te keroog ñi ñëw fii trois personnes ñoo ñëw, ki ci ëppale 13 millions la wax ne moom lañ ko yoreel. Mun naa man ko ñun ñooñu lañ bëgg a gis, ana borom bor yooyu na ñëw. Ci la juge bi ne yéen dañoo foogoon ne famille bi da ngeen a d'accord ci bor yi, moo tax booba léegi dossier bi di traîner, mais ba ñu xamee ne yéen d'accord leen ci bor yi, yéen kon tribunal grande instance moo leen war a atte, mais bii war a leen atte. Ma ne ko nag ñun kenn àndu ci bor yi, ñun ñëpp xale yi ñu àndaloon ñoom ñëpp kenn ku ne jóg taxaw ne ko bor yi ñun ñëpp ànduñu ci, parce que bor yoo xam ne boobu ba léegi dafa wax rek ay kayit ay papier, mais gisaguñu kenn ku taxaw ci kër gi. Ma yaakaar ne koo ameel bor lu war a mat presque 20 ans, xanaa boobu ba léegi dinañ ñëw taxaw nañu fay lañu suñu bopp, mais boobu ba léegi kenn taxawul suñu kër nañu benn yoon fay leen ñu suñu xaalis, musul am.
D'accord, paa bi xanaa njaboot gi mu fi bàyyi dañu
Waaw, xaw nañ sakkan moom, macha Allah, xaw nañ sakkan moom waaw.
Ba mu gaañoo ak léegi def ngeen total ci alal yi nga xamante ni bàyyi na ko, ndax xam nga exactement ci ñaata la war a
Li fi jot a des kay moom ci li nga xam ne moo fi des mooy kër gi ñu nekk ak benn kër bu nekk Guédiawaye ak Pikine. Bi nekk Pikine tamit dem na ba fu ne mi ngi commencé di yaaxu, parce que tamit kër bu ñu demee ba dëkkatuñ fa presque daal di commencé di wàcc ak yooyu. Waaw, moom daal pour le moment lii moo fi desagum, te xam naa ne yeneen kër yi moom la ko yóbbu woon bu ma bàyyi woon noonu kon yii tam yëpp dinañ ko yóbbu, ndax yëpp dañ ñii nee nañ ko fayee bor, yii nee nañ ko kenn xamul daal fuñ ko dugal. Wax dëgg Yàlla yeneen kër yi bu ma la nee xam naa ci dara dama lay nax, xaw ma ci dara.
D'accord, seen bëgg-bëgg exactement lan la?
Li ñu bëgg daal mooy ñu dimbale nu ngir Yàlla yonent bi, sonn nañ torop. Bu ma sañoon daal état jot ci lii, ndax wax dëgg Yàlla Diomaye li mu jóg tee injustice bi ci réew mi mu commencé taxaw ci, buñ sañoon mu dimbale ñu ci injustice bii ñuy dund, ndax xale yi sonn nañ, jàkkaarloo seen alal mënuñoo fexe ba jot. Man mii sama taaw instant yi mu ngi nii ci gaal yi la dugg, xamuñu mi ngi dund, xamuñu mi ngi dee. Depuis 2023 la demoon ba léegi xamuñu fu mu ne, te ni ñuy sonne ci affaire bi noonu la ci sonne woon, mënu fexe ba jot ci alalam. Ñi fi des itam ñi ngi sonn torop, ñi ngi souffrir, mënuñoo am lu ñu lekk, mënuñoo am lu ñu naan, jàkkaarloo seen alal mënuñu see jot. Ñu topp naa ñu ay bor yoo xam ne mënuñoo gis bëccëg, mënuñu koo gis bëccëg, benn bëccëg guddi. Waaw, man sañoon daal Diomaye ñu dimbali ñu ngir Yàlla yonent bi dimbali ñu, taxaw ci suñu dossier bi mu féete boor, ñu mën a miraas paa bi mu tàlli, Ku nekk la nga si war a am nga mën ko nga am ko si. Waaw, boobu ba léegi daal wax dëgg Yàlla nit ñi sonn nañ torop torop sax. Ñii moom juboo nañ, xale yi moom juboo nañ ci seen biir, mais ki nga xamante ne seen frère yi nga xam ne ñoo téye affaire bi naan ay bor, ñoom lañ jubóolul, parce que tamit mënuñoo wax topp naan la ay bor te yow ñi la yoree bor mënoo leen a gis, gisoo leen. Moom bu dem ba ne man fay naa, fayal naa paa bi 33 millions, def naa lii, def naa la, te loolu ci ne bu koy def du toog ak kenn. Wax dëgg Yàlla loolu tamit dafa neexul ci xol daal. Waaw, ñëpp nag mbokk lañ, mais tamit am na yoo xam ne tamit bu
Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Réew mi daal xam naa ni ragaluñ Yàlla, waaw, ndax nit moom bu génnee àdduna alalam moom am na leneen luñ ci war def lu dul daal ne da nga koy lekk yow dong. Xam naa ne daal Sénégal am na ñoo xamante ne am nañ fit, waaye lu ci mënti am nañ yaakaar ni kat réew mi réewum yoon la, moom bu jaaree fu mu war a jaar itam peut-être daal yoon dina ko ci jàppale ba mu récupérer waat la nga xamante ni moom mooy alalu jëkkëram. Mbokk yi duñu jeexal nag te nii wuñ leen fu waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, mu nekk ñu nekk ci biir réew ak ñu nekk ci diaspora yoo xam nag bis bu nekk ndeysaan ñu nekk yéen ñooy ànd ci seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Xam ne ni daal bëgg nañ loolu ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk fu waay nekk rek nuyu nañ leen. Noonu nag la ñuy nuyoo suñu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax moom njabootam yëpp itam nag. Noonu nag laa nuyu waaye tey sama consort bopp Souka Mbaye bu Walfadjri, di ko ziar bu baax a baax ndax moom ndeysaan turandoo Adja Sukay Diouf la ndeysaan, ziar ko bu baax a baax moom itam di sama magu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér di ko béggee loolu di def liggéey bu mucc ayib macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax suñu papa Ala Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax sama yaay Adja Mada Diop, soxna Aïssatou Kane borom kër Yaaxa di Evans depuis Mbour 1 Thiès, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah Alaaji Ibrahima Guèye maa ngi lay ziar bu baax a baax sama xarit, maa ngi lay ziar. Alaaji Abdoulaye Ndiaye sama waay bopp maa ngi lay ziar. Modou Samb, Ismaïla ak Hadj Ibrahima, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laa nuyoo Cheikh Diatta Clarisse borom ngalax bu neex bi, ngalax bi nag ba tey jeexagul, ku ci bëgg rek mën naa la ko envoyé par téléphone, ah nga xool ngalax bi lu muy saf. Waaw, par téléphone nag laa waxuma face à face. Yàlla na Yàlla barkeel macha allah. Nuyu itam bu baax a baax yéen ñëpp rek, ku lim da ngay juum. Pape Sène sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sène yow rek yaa baax, sérieux, yow rek yaa baax, Yàlla baax na. El Hadj Sakho itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Karim Touré borom 57 90 maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah. Moussa Fall 67 89, Mansour Ndione Ndione Kaana maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Yow itam bu baax macha allah, di la ziar bu baax. Ka nga xam ne itam nag moom moo di Ndiasse Meng maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Daouda Ndong maa ngi koy nuyu. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi koy ziar bu baax, merci beaucoup. Amadou Aw maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Xëch 55 28 maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Mbay Ndaw 64 waa Mbay Ndaw dangaa raaroon gën naa gis. Elzo Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax baax macha allah, sant Yàlla bu wér, alhamdulilah. Kon comme gisaat naa la man nag Salamata Dia boobu ba léegi maa ngi koy jàmbat waaye gisuma benn nouvelle ci moom, xëy na rek jàmm moo ko téye. Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy sama magu bopp depuis Lyon maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Jaara Jeeju maa ngi lay ziar. Kasumay képp, ah Abouba sama xarit maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Labo Dakar maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Cheikh Omar Diène maa ngi koy ziar bu baax moom itam, amin jërëjëf, merci beaucoup. Mor Ngom depuis Portugal sama waa ji maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Fatou Diouf yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Ibrahima Dia sama jarbaat nekk ca Kacot di fa jàngale macha allah, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Moussa Sissoko 42 48 waa Moussa foo réeroon gën na laa gis macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Dame Ndiaye 24 12 merci beaucoup Dame, maa ngi lay ziar bu wér. Mouhamad Lamine Kal maa ngi lay ziar. Jaaretu daat depuis Waala moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Cheikh Dieye sama waa ji maa ngi lay béggee lool. Babacar 26 52 yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Aminata Dieng depuis Maroc mook Souleymane Guissé maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Babacar 26 52 yow itam noonu. Mansour Ndione Ndione Kaana ah baax na. Mansour Ndione nag nee na ngalax bi, waaye Mansour Ndione nag xamal ni fa nga nekk ak fii dafa xaw sori, te xam naa bala moo àgg moom day fekk ngalax bi jeex na. Ok Mansour Ndione bàyyil sama ngalax bi. Valérie Diatta yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah, jërëjëf. Ibrahima Ba maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Dame Ngom maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, merci beaucoup. Awa Ndaw borom kër yi. Kevin Massé sama papa maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ali Thiam 628 maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax. Lamine Ndiaye 363, Awa Jambang maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris, Abdoulaye Diop maa ngi lay ziar. Bourama Gassama merci beaucoup. Kon daal mbokk yi ak fu waay nekk rek xam ngeen ni que nuyu nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, jox leen suñu lay xool macha allah. Tey lii moo nekkoon la nga xamante ni.
Moom moo nekkoon li gën a fës ci seen revue de presse ak seen fait divers. Ndokkeel ñëpp itam nag ci feetu Pâques yi, di ko souhaité nag ñoom Diatta Clarisse ak ñoom Valérie Diatta, ñoom ñëpp macha Allah, ñaan leen Yàlla, Yàlla nañ ko teewee diwén. Kon mbokk yi daal mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gënoon fës ci seen fait divers. Juste nag pour vous rappeler itam nag suñ partenaire bi nga xamante ni nag man moom temps yi xam naa ne moom faa ma xool nu ma def moom, ndax sama numéro bi daal temps yi mu ngi toj ci bés naturel bi. Xam naa nag peut-être dañ cee gis résultat, waaye daal yéen ñi nga xam ne itam daal da ngeen ko soxla rek, mën ngeen ñoo message ci suñu numéro, ñu jox leen ko incha Allah, ndax mu ngi fii ak ñun di bés naturel bu am solo ci yéen ñi nga xam itam daal da ngeen ko yittewoo, am ay jafe-jafe ci seen néegu seeg yooyu. Moom ci gàncax la ko maanaam defaree, ne daal bëgg na ko itam nag jox nit ñi ci prix bu yomb nag ngir dimbali leen yéen ñi nga xam te ne daal da ngeen a am feebaru kàttan ci seen néegu sëy. Moom itam nag di suñu fidèle partenaire, di ko ziar bu baax a baax macha Allah, ndax nag mbir mi sax daanaka léegi mu jeex, waaye daal noonu la rek, bu jeexee itam daal moo ko rek mu andiwaat, ndax moom daal moom moo ànd ak ñun ci émission bi mbokk yi. Di nuyu itam bu baax a baax rek équipe Thiès Info bi yëpp nag. Juste pour vous rappeler que mën ngeen envoyer seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Ñaari numéro yi ku ci envoyé rek incha Allah di ñu jot, wala 77 531 25 79 ngir envoyé seen ay faits divers, wala itam sax ngir ànd ak ñun ca la nga xamante ne nag moom moo di seen ay produits itam yi ngeen bëgg ñu fësal leen ko ci suñu revue de presse bi ak suñu fait divers bi macha Allah. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah.